Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko doo dara. Ousmane Sonko, lu nit ñi doon xeex di xuloo, lu ne ñu yàq ko Adji Sarr, ndaxte yow doo ci tus. Ousmane Sonko, bett nga ñu mu bett yam. Yow, bés bu ñu la defoon président, est-ce que duñu suux? Est-ce que duñu suux? Yow Sonko, nan la mën a, ah, duma ko wax gars yi, sinon bu boobaa nag yéen da ngeen foog ne damay kaf ba léegi. Tey moom nekkuma fi di kaf, di nekkuma fi, awma sax temps boobu, j'ai pas ce temps. Xam nga temps yi damay bëgg a wax, ñenn dañuy téye sama làmmiñ, mais Ousmane Sonko di maa ci teg sama bët. Sa sët wax ma ko. Ah, Ousmane Sonko, bett nga ñu. Adji Sarr na ko dëgg neex Yàlla, ñoo nekkoon fi di la saaga, lu ne ñu wax la ko. Man moom maa ngi jéggalu na, bëgguma am bàkkaar, bëgguma dee bàkkaar di ma topp. Wax dëgg neex Yàlla, sama yoon nekku ci. Maa doon wax, waxatuma, baal ma àq. Ousmane Sonko, bett nga ñu ba fu bett yam. Bés te boo nekkoon président dañuy suux, to dafa leer. Man Macky Sall sax moo ma la gënal. Macky Sall mi ñuy wax moom moo ma la gënal. Waxatuma ni nii naa nii naa vidéo bee dagg te duma bàyyi mu jàll. Li may wax foog ma génn ko sama xol, te bés bu ma ko waxee Ousmane Sonko, dëkk bi mooy toj. Manifestation bi tey, ah, Ousmane Sonko doo nit. Dama ne ñi doon xeex, ñi doon jàpp, ñi nekkoon ci Ousmane Sonko, lu ne ñu def, dama ne ngeen gën a jàpp Ousmane Sonko, kenn du moom. Ah ah ah, ii futur président ngay am noonu, xale bi nga xamante ne yaru na tee na. Adji Sarr, damaa wax ko teg say wax nag. Wax dëgg neex Yàlla, man du ma dugg lu sama yoon nekk na, sama yoon nekk ci. Xaw ma loo leen sekk, mais l'essentiel en est que dimbali ñu rek te Yàlla rek tax. Wax ji wàññi leen ko. Ay dañuy tëj ci Sonko, nekkoo sénégalais nana naa machin, ñun yëpp yëpp doxuñu ci. Lan la ñuy ñaan? Jàmm am Sénégal, raye bi wàññeeku, ku nekk jàppale sa morom, c'est le plus important que ñuy tëj, manifester, xeex, xuloo, naayoo. Amuñu temps boobu. Na lijjanti élection am, ñun ñu lijjanti suñu bopp. Foofa toj. Te yow mii nag, dama nga abonné sama pour abonné ci chaîne.
Seen Casa TV Plus Sénégal est plus proche de vous.